Delloo ziar Mbour.
Mame, nam sentir to xaye final of xaye?
Waaw, content teen rek.
A content teen.
Teen axa, a paax a paax.
Oxe xettoona andano?
I andanum a paax.
Nu mosa maafir?
I mosa maafir.
A nama saytu?
A ten maaf axam.
A ten maafong. Ndiiki nama sayit ka xaye koy?
A wa, revanche rek.
A da nga war a jël revanche de, ndaxte à domicile nga nekk.
Waaw, kaaga re de, xan i mbi'in a felanga Roog.
A.
Waaw, inchallah.
Xa lay ka we bege a chaque jour koy?
Non, ɓaatu bege a den rek, gidma den te yaakaar a den. Waaw, leya den fada moƴo ndam rek. Ga'a xaye dara. I.
Waaw, kon ino souhaitant bonne chance.
Waaw, ok, merci beaucoup.
Jaajëf Mame.
Waaw, ok, merci.
Akasa.
Jaajëfate.
Akasa. Seny Bargny, maa ngi lay bëgge.
Waaw, noo lay fay.
Seny, tey loo sentir bi ngay finalo?
Waaw, neex na rek. Neex na de, waaw.
Waa, fan yi gisuñ la de, lan la woon?
Waaw, fan yii dama tëjoon nag, wante sama gars yi ñoo ma woo pour mu wàcc si wat. Waaw, ñu ne tëj dafa teel. Waaw, ma wàcc si wat.
Waaw, wax nañu dëgg de. Mais tey sa final bi nag, loo sentir ci ki nga war a daje?
Waaw, ñëw jël si rek. Waaw, doon ñëw jël si.
Ah, da nga coo jël si.
Waaw, loola nu yebee, sama papa loola ma yebee.
Ah, loola la yebee.
Waaw, waa Bargny tamit loola ma yebee tamit, ma ñëw jël si. Waaw.
Looy wax say supporters ñoo xamante ne yaa ngi leen di bëggee chaque jour?
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Bargny. Waa Bargny ama seen fay. Ñoom laa am, Bargny laa am, moom laay tiitaroo, a Diofior, a Thiaroye, ñoom Papa Ndoye, ñoom Saliou, a sama waa groupe, waa Ramram gi, waa Balaay bi, waaw.
Kon baax na.
Waaw, ñëw jël si rek, incha Allah, waaw.
Kon ñoo ngi lay ñaanal bonne chance.
Waaw, merci.
Jaajëf.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi bëre ba yegg si final. Ndeysaan, nee naa leen mbapat bu mag la woon. Ngeen di bëre ba yegg si final, ndeysaan, diggante Mame Fadé Diofior ak Siny Bargny. Nee naa leen lamb final neexul, demi final tamit neexul, ndax koy kana titir ka, ndax nama sayt ka, mais xana fel, ndeysaan. Waaw, Mame Fadé Diofior lañ jàkkaarloo, Siny Bargny. Hehe, jël na tànk ba, ndeysaan. Hehe, Siny Bargny daan na Mame Fadé Diofior, ndeysaan.